Asalaamaaleykum gars yi, Géwal Mbaye la, seen doom nekk ci diaspora bi fii Amérique, di yëngal, nekk ci bongo yi, nekk ci art bi, di wër ci état yi. Wax dëgg neex Yàlla, maa ngi tudd Géwal nag. Wax dëgg neex Yàlla, di bëgge waa Amérique gi yëpp, di bëggee diaspora bi, France, Italie, Allemagne, Sénégal, maa ngi leen di siyaar, seen doom, seen xarit Géwal Mbaye. Am liggéey bi nag, wax dëgg neex Yàlla, liggéey la boo xamante ni dafa neex, ndaxte xam nga ngéwal moom boo ko tuddee rek moom tënk nga lépp. Wax dëgg neex Yàlla, ndaxte ku ne xam na ni ngéwal mooy dindi stress yi, di métier noble nag. Wax dëgg neex Yàlla, ñu bëgg ko lool, jëlee ko Sénégal, ñëw ak moom ci diaspora bi fii. Xam nga, fas yéene bégal giir ñi fi nekk, ndax dañ ko soxla comme ña ko ñee soxlaa. Jafe-jafe liggéey bi nag moom, wax dëgg neex Yàlla, chaque jour dama koy wax, wax dëgg neex Yàlla, jafe-jafe liggéey bi lenn kese la, mooy doo am ko, doo am ñoo xamante ni dinañ la mën a jàppale ngay ànd ak ñoom di demandoo ñoom voyage. Xam nga, ndaxte billet avion yi déjà benn côté bi, bu ñu la bëggee fay par exemple benn somme bi, bëgg a dagg billet bi day xaw a metti. Bu fekkee nag dëkk yi nga xamante ni dafa jege, mën nga dawal, di nga yóbbaale sa yenn xarit yi nga xamante ni jege nañ la. Mais xam nga, bu fekkee ni ñuy bëgg a daggandoo ñaari billet, loolu day xaw a metti, wala ñetti billet, doo mën a yóbbu groupe bi yëpp, faaw nga jéem a obligé wu sacrifié wu dem yow kese. Wala bu fekkee programme yi dafa bëri, nga jox kii côté bi, jël côté bi. Loolu daal moo ci xaw a metti. Mais tamit lu metti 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 metti, xam nga, ñu ngi koy suuxat di dem. Yàlla baax na. Dal na ma, dalati ma. Des fois nga dem ci xew waxaale loo xamante ni nii sax da nga ko fay jële double ba. Te daf may dal Amérique lu bëri. Daf may xew yi ma mujjee dem nii sax dal na ma, dañ maa fay ma dem, ambiance geeg yooyu, way yi, affaire yi neex. Xam nga giir ñi nag ñoom bu seen deret tàngee dañ tey nañ lay rey, te dollar gi buñ koy baatare duñ ko xool, duñ ko tay. Yàgg am na benn xew bu ma demoon fële ne la Dallas, du ma ko fàtte, xewu Gambien yi, sama mbokk Gambien yi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Dama ñëw, bi ma ñëwee, salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu dugal ma ci biir salle bi. Jour boobu nag Yàllaa ma natt, man dong maa dem ak sama bongo nag, xam nga, di way di way. Ndekete Gambien yi ñoom li ñu yor ay way jëlewu ko fa. Barki Seydina Muhammad, la ñu yor ci seen poos ay way jëlewu ko fa. Sa waaye ma nekk fay way, damaa way jour boobu, damaa way ba sama baat bi ma sentir mu gonflé, mu leer ma ne sonn naa, mais mënu maa bàyyi na xaalis, xam nga daa neex, ñu ngi may baatare, affaire yi neex. Jour boobu ba may ñibbisi ci aéroport bi, policier dañ ma arrêté na ma: "Yow, xaalis bi nga yor nii yëpp foo koy jëlee? Trafiquant nga." Ma ne leen déedéet. Jour boobu li ma ci dimbali mooy vidéo yi sanab yi ma yoroon sama téléphone laa génne won leen ko. Ñu ne oh, ñu ne ma: "Yow yu artiste?" Ma ne leen yee, ma ne leen artiste la. Te loolu moo ma dimbali, mais daf may dal lu bëree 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 bëri, Yàlla xam na ko. Mais nag métier noble la nag, métier bu neex la de. Wax dëgg neex Yàlla, maa nga ca ba suba. Waaw, xam nga man nag Yàlla dimbali na ma ba man moom, nu ma ko mën a waxee sax, man moom critique daf may yokk rek, waaye du ma mës a wàññi. Maa ngi ko ciy dégg bu baax, xam nga. Mais nag wax dëgg neex Yàlla, ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey lundi ba vendredi. Xam nga, ñu ngi ci ay liggéey yu baax di liggéey, mais tamit samedi ak dimanche duñu liggéey. Xam nga, dañuy génn samedi ak dimanche la xewi di yëpp, ñu dem jàkkaarloo giir ñi, bégal leen. Xam nga, buñ paree lu mu guddi guddi, dimanche ci guddi ñu jaayante dellu. Buñ delloo nag lundi ci fajar teel, ñu takkaat jaaj yi, dugg ci tool yi, ndax loolu rek moo nekk Amérique. Gars yi xam nañ li may wax bu baax a baax a baax a baax. Ki bëgg a def li may def fii ci diaspora bi, yomb na, yombul nag, ndax man bi may ñëw Amérique fii nii, bongo indiwu ma. Dama ñëw nekkoon ci école de danse, nekk fa ak sama frère, maa ngi koy nuyu au passage, Pa Moussa Sonko, Alaaji Buli Sonkoy baayam, muy sama grand bu baax. Ma nekkoon ci compagnie bi di danse, jóge fa, Yàlla dimbali ma, ma ñëw fii. Xam nga, tey jii képp ku nekk ci art bi di bongo, ndax bongo mën na laa jëlee Sénégal indi la fii, xam nga, mais boo amee loo ci def loo xamante ni nii dalay gën a international, nga boole ko ci, xam nga, dina la permettre sunu borom mën na laa dimbali ba nga mel ni géwal. Ndax man bi may ñëw fii ci fecc laa tàmbale, tey ji maa ngi ci bongo yi, xam nga, mais teewul nag maa ngi ci fecc mi ba léegi. Waaw, sant Yàlla rek. Métier bi ñu ne, man li ma ci may, ku ma ci gis, même bu ma mënul sax da may bëgg. Xam nga la moo tax boo nekkee ci àdduna, Yàlla boole la ak say nit, li nga mën a def rek mooy fonk leen, jox leen seen cër. Fu ñu la gis na njëkk seen say bañ ngay ree kese. Ku ko ci def di nga am loo xamante ni nii, barke Seydina Muhammad, mën na ma koo dund. Te wax dëgg neex Yàlla, métier bi yomb na, mais li la ciy gën a jàllale mooy respecter ñi nga xamante ni ñoom nga nekkal rek. Ku la ci woo programme, boo ñëwee animel, boo fa dajee sa nawle animel, buy am loo xamante ni sa yow amoo ko fa, animel, pas xët-xët, pas siisante.
Pas emmerder, pas déranger, ndax tamit tey suñu métier bi luñ ci xeeblu dafa yomb. Ngalawaay buñ ci nekkee conseiller boo xamante ni nii ku bëgg a ñëw Amérique wala nga bëgg a dem feneen, ndax fépp dëkk la am, muy Amérique muy Sénégal, fu ci waay nekk yaa ngi sant Yàlla. Mais ñi nga xamante ni nii bokk bëgg nañoo ñëw ci Amérique gi, ngalawaay respect bu la Yàlla booleeg nit, ndax kenn xamul kuy jëriñ kenn. Man tey ki ma indi Amérique, bu ma ko wonoon leneen, ñàkk respect, Yàlla xam na ne du ma indi. Damaa xëy rek mu ne ma jëlal sa passeport, dañuy dem Amérique. Barke Seydina Muhammad. Moo tax kuñ ci Yàlla booleel nañ la respecté, jox la cër, xam nga, wormaar suufeel yàqul dara. Sama maam daan na ma wax naa ma sukk du tee booy jug nga yóbbu say oom, ndaxte tey lii nii ñu yor muy patrimoine gi nga xamante ni moom lañ suñu maam yi bàyyil, waruñoo buñ dekki waatoon waruñoo rus. Ngalla nañ ko respecté. Lii leget la ak laam ak contreplaqué kese ñu wër ci àdduna. Li may ñaan rek mooy sama mbokk yi nga xamante ni ñu ngi koy def, képp koo xamante ni bëgg nga ci am lu kawe sa njort, ndax lu waay nekk, barki Seydina Mohamed, ba ci jaaykatu gerte caaf bi sax daa gëm gerte caaf bi ba am ci immeuble. Man tey bongo yi tey ci laa tabaxal sama yaay kër. Li ma am Sénégal yëpp ci laa ko am, ci laay fayal samay doom école ñuy jàng. Li ma mën a def mooy respecté ko. Mais nag am naa ci fulla koo xamante ni danga may soxla, may la temps nga may fay ma ñëw. Boo ma ko fayee baax na, buñ négocier bu ma la mënee wàññil ma wàññil la kese, ma ñëw defal la ambiance bu taaj, sa xol sedd, nga kontaan. Boo gisee keneen boole maak moom mu gën a neex, ndax link rek ama fii dara amu fi lu link. Moo tax rek may joxe conseil boobu, di ñaan nag suñu borom mi nga xamante ni dara tawu ko, Yàlla na gën a ubbi frontière yi. Sama mbokk man moom ñaan boobu dama koy ñaan à chaque fois, ndaxte lu dëggu la ci man, ndax bëgguma fay nekk di bongo di bongo di kii. Bëgg naa tey ji suma bongo benn étape ma teg bongo bi, xool leneen loo xamante ne ni dama koy def mu yóbbu ma ci beneen level, ndax ci fecc laa njëkkee. Tey bu ma demee bay way, sant Yàlla, di yor bongo teg ci. Mën naay way te du ma yor bongo, ma yor orchestre di ko def comme ni ko sama nawle di defee. Mais tey xañ na sunu borom lii la ma jagleel, ma ko ci sant nag, wax dëgg neex Yàlla, di ko ci gërëm bu baax a baax a baax, ndax mënoon naa yóotu leneen sax te fekk du ma ci du ma du ma du ma du ma ci du ma ci du ma ci du ma ci am li may am ci bongo bi. Ndax bongo bi tëgg naa ci biir Amérique fii ba jële ci ay musiciens yoo xamante ni ay ndaanaan lañ, tëggal nañu façon ndaanaan bu nekk. Barke Seydina Mohamed, artiste bu ngeen di dégg Sénégal rek, musiciens yooyu tëggal nañ leen. Bongo bi tey dimbali na ma ba ma jëlee leen ñoom seen dëkk, daggal leen billet avion, ñu ànd ak man ñu dem, ma tëgg bongo bi suba gi, ngoon gi ma jël en live way soirée. Te loolu li ma ko may mooy respect ñi nga xamante ni ñoom la ma Yàlla booleel. Xam nga, bañ a mettil quoi. Xam nga, ñu xam ne lii, xam nga, ambiance la, kaf la, foo la, ree la, mën nañoo yóbbu fu ne. Barki Seydina Mohamed. Kon maa ngi ñaan suñu borom Yàlla na ñëpp am jàmm, géer ñi am jàmm, ah, di ñaanal sama géer ñëpp. Su ma limee nag damay juum, waaye maa ngi ñaanal sama géer ñëpp, di siyaar sama grand Sido Ndiaye, ah, ak grand Demba Ndiaye, di nuyu sama jigéen Mimi, borom Cincinnati, borom oor yi, sori na ma waaye sama xelañ ci moom, mbokkum day Sira, ah, di nuyu ñëpp, wax dëgg neex Yàlla, di nuyu sama géer ñëpp, di nuyu àjjuma mu baax mi, sama géer, sama xarit. Su may lim damay juum, barki Seydina Muhammad, te bëgguma juum. Ku déggu sa tur rek xamal ne yaa ngi ci xel mi, mais xajul ci caméra bi. Waaw, numéro bi nag ku ma soxla rek da nga may woo ci 614 955 0500, ñu ñëw. Bu ko defee, bu fekkee bongo nga bëgg, ñoo di la bongo yi. Bu fekkee tama nga bëgg, ñoo di la boole ci tama yi. Bu fekkee nag orchestre nga bëgg, vin bi yëpp comme ça, bu ko defee comme li ma defoon 6 mois passé fële Memphis, di nuyu waa Memphis bu baax, yóbbu naa fa orchestre bi, woo gars yi, contacté ñëpp, gars yi dagg ay billet avion, ñu dem fa toj ko. Xam nga, ku bëgg tamit orchestre bi, boo ñu contacté, géwal géwal daal a ngi fi, te fi mu toll ni xale la te dafa nekk ci yoon bi. Waaw, bu ngeen ci jàppee rek, fu ma waay woo ma rajaxe ko maag sama gars yi. Waaw, di la siyaar tamit yow sama waa ji Mouhamed, di siyaar site bi nga xamante ne nii tamit yaa ngi ciy nekk di dóor. Maa ngi ñaan suñu borom mi nga xamante ne nii ñu dara tawul, Yàlla na ko yóbbu fu kawe sa njort, ndaxte waa ju baax nga, wax dëgg neex Yàlla, mën li ngay def tamit, fu ñu dajee fa tarkalla nga def liggéey bu am solo, am solo, am solo, am solo.
Siiw du jàmmi borom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu daal ni yow lañ koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax ju ñaaw.
Ëmb ba mu bari lool, ñu tay ko ci sa ginnaaw. Soo ma gisee di ma ree, ma wan la gannaaw, nga jàpp sama doom dara. Bàyyi leen di bakaaro, wax lu la wóor du lebi ne l'islam da koy aaye. Man géwël mbaaye far yoole ñu wàllu gi naa ko daan jël yàlla duma ko way ku ñaaw. Njombay sama maami waawaaw, njomb ma ca kokki, biraan ma ca beyteek amari ma déggen seen waynde waynde baa ngi nii waaw. Ay waay, Amérique dafa neex lool ma way, waaye maa ngi wayal Muhammad sama waaji moo ma bëgg lool. Sa yaay dala ñaanal Muhammad o yow nañ duppe Seydina Muhammad. Lu waay jàpp na bee gën ala kunu faddelin fadalaawo ma way. Laay lay laaw, laay lay laaw, gewal gewal moo leel après.